Gouvernement bi, conférence de presse bi ñu doon def, muy point de presse sur les manifestations, mot sur mot. Mu mel ni kon ay kaddu daal dina fay jib ci li xewoon fii ci Sénégal ba ay bakkan rot ci, alal yàqu ci. Regard critique des experts en communication, ay borom xam-xam ci wàllu communication, kon ci opération de déconstruction bi nga xamante ni Amadou Ba ak équipe am démb ñi ngi ko doon def. Kon L'Observateur def na taxaw seetlu, def taxaw seetlu ci manifestation yeeg ñi nga xamante ni kon mooy criminel démasqué. Gis nga leen ñu ci bëri nag dañuy encagoulé wu, mais dafa mel ni police ñi ngi def seen kéemtulaay kàttan ngir rek mën leen a traquer, jàpp leen, ak tamit évolution bi nga xamante ni indi na tiitange ci manifestation bi nga xamante ni gis nga ko, mbiram grand banditisme la daal di jur, ndax ñoom seen fit fi mu egg daal yéem na yéenekaay bi. Yéenekaay bi aussi ñëw na ci wàllu njàng mi niñ ko sauvé. Ku ne xam na ni réeroo amoon na ci diggante syndicat yi ak ministère de l'éducation, ante gindeeku am na ba waxtaan amee rek ba syndicat yi seen plateforme yi ak examen yi doon ko amalee ca nam waree. Dinañ ñëw également ci dossier bi nga xamante ni def na ko, muy way jur, muy ay soxna yoo xamante ni dañuy jur doom, doom yi nag daanaka doon mat, ñu dugal leen ci ay couveuse, naka lañ koy dundee, muy gis nga ko rek calvaire des sans fin des mamans d'enfants en couveuse. Et puis tamit Kër Massar moom gis nga ko, am na ñetti góor yoo xamante ne rek gis nga ko, ñaar ñi ay marié lan rek doon bund xataal ay soxna ak yu mel, muy ay jafe-jafe. Ak itam soupçon femme, gis nga mbiram infidélité rek tax na kon mu daal di koy jam 11 paaka ba, gis nga ko musiba mu taam. Wàllu basket, soxna Fati, président fédération mu nee na Mathieu Faye mu démissionné ndax xëccoo ba amoon seen biir bërki démb.
Aywa, Le Quotidien.
Le Quotidien daal di ñëwaat ci, gis nga ko, l'état droit dans ses bottes. Mu mel ni kon moom gouvernement bi ak état bu Sénégal rawatina ñi ngi rek indi ay leeral ci li nga xamante ni moo fi xewoon. Le premier ministre Amadou Ba nee na ñi nga xamante ni impliqué noonu ci violence yi, justice ak seen i acte daal daañu ko répondre, ndax ñoom danañ leen yóbbu fa mbaxane doone benn daal leen di àtte. IMF, Ismaïla Madior Fall mooy ministre de la justice, garde des Sceaux, moom nee na Sonko, gis nga ko rek, doit sa liberté au juge, ndax jamono yi moom juge bi mi ngi xaatim li nga xamante ni kon mooy notification bi jëm ci kon liñ koy daaneel. Et puis tamit dinañ ñëwaat ci la xew ca Ukraine ak Macky Sall moo fa dem tukki nemmee kooku l'ambassadeur bi nga xamante ni moo teewal Ukraine fii ci Sénégal lam ci tontu.
Le Soleil xëyee ba tey ak waa gouvernement bi.
Manifestation yi amoon 1 jàpp 2 fan ci weeru juin bi, état bi gis nga ko tire les choses au clair buñ sukkandikoo ci yenn kaay bi ak ministre yi, ñoom ni ngi ni juróom lan. Gis nga ko rek, coupure signal bi ñoom indi nañ ci ay tontu. Feetu tabaski gi am na assurance yu ñu def. Manifestation après la condamnation de Sonko, ouverture enquête judiciaire, évolution des dégâts ba ci entreprise bi nga xamante daal déstabilisation, vidéo polémique yi, campagne de diabolisation état bu Sénégal, négociation entre Macky Sall, Ousmane Sonko. Le premier ministre kon weddi na ko. Ismaïla Madior Fall, garde des Sceaux, nee na Ousmane Sonko lan moo tax arrêté gun ko, loolu indi nañ ciy tontu.
Libération.
Libération wax na ko également, premier ministre ngi noonu kon nee na entreprise déstabilisation am na ñu jugoon daal ngir nërmeelal état bee ki banqaasam, maanaam réew mi, jaare ko nag ci cyber attaque, mooy li ñu fi déggoon boobu ba léegi ci rek li nga xamante ne mooy internet beeg surtout gouvernement bi laataa kon violence yi di ñëw ci terrain bi. Ci noonu Libération ñëwaat ci soxna yi nga xamante ni kon 14 lan bokk ci bois sacré. Ñoom nag article 80 moom moo leen di yoot. Moom soxna yooyu ñu ngi leen arrêté 4 fan ci weeru juin bi, placé nañ rek sous contrôle judiciaire pour acte et manœuvre de nature à compromettre la sécurité publique, maanaam kaaraange ak Sénégal lañ bëggoon a kon naax saayal ñoom soxna yooyu. Ba tax na gis nga ko enquête bi fa mu mën a yu ni mel ba bracelet électronique la leen mujj a takkal. Guy Marius Sagna ak waa ñi FRAPP ak ñi mu àndal nag, gis nga ko, nee noon Sonko dafa nekk ci kaso te ñoom danoon doxi sax ngir seeti ko. Démb it bi mooy fukkeelu yoon moom maître Ciré Clédor Ly mu ñëwoon di seet si ab clientam, wante ci cité Keur Gorgui mujj ta dugg, dañ ko faa dàq. Impôt domaine seen grève bi dafa mel ni kon lajj na la journal bi wax.
Aywa, ñu dem ci La Tribune.
Ñëw kon ci mort, manifestation ak incohérence police, situation de Sonko. Gouvernement bi mi ngi jëm a expliquer wante convaincre yeeyut kenn. Yéen kaay bee gis lu ni mel ci vidéo yi wane ay nervi yu ànd ak police. Est-ce que kon wàllu manipulation la ak yu ni mel buñ sukkandikoo ci yéen kaay bi, ak lan moo tax Sonko arrêté gun ko? Tontu bi ci Ismaïla Madior Fall tontu. Bougane Gueye Dany ngi nii moom it gis nga ko ma ngay tontu gouvernement bi, jàpp na daal gis nga ko les enquêtes de la presse étrangère ont fini de déconstruire le mensonge du d'État. Loolu la daal di jàpp moom mi nga xamante tamit mu ngay politique bokk jëm sa bopp.
Aywa, Walf Quotidien.
Ñëw ci révélation de Ousmane Sonko ak de Ismaïla Madior Fall plutôt. Ousmane Sonko pourrait être rejugé, wax na ko, bu fekkente ni kon notifié nañ ko mu ñëw constitué prisonnier. Sidiki Kaba moom gis nga ko ci wàllu CPI, ñi nga xamante ni jóg nañ ay Juan Branco ñi mu àndal ne kon dañuy saisir Cour pénale internationale boole fa Sénégal. Nee na gis nga ko amun qualité bi, amun capacité bi. Bougane Gueye Dany kon mi ngi démonté li nga xamante ni mooy gouvernement bi li mu wax.
Les Échos.
Le gouvernement monte au front et démonte Sonko, loolu la daal di wax rek ak Amadou Ba ak Antoine Diome, Ismaïla Madior Fall, Abdou Karim Fofana ak Sidiki Kaba. Gis nga ko ñoom ministre yëpp liñ indi ciy tontu ci wàll woowu. Ci jamono jooju la xew ca impôt et domaine ak grève bi dafa mel ni gis nga ko rek flop total la, ndax syndicat des impôts et domaines, inspecteurs yi daal danoo grève woon, wante gis nga ko record démb, état bi collecté na 56 milliards ci journée démb bi kese.
Aywa, ñu dem ci bés bi le jour ba tey ak
Le premier ministre et ses ministres expliquent kon ci li nga xamante ne moom mooy procès ak violence yi, équipe de combat loolu la ko daan waxee. Combat bi ñu doon wax daal gis nga ko rek ak jeu de mots yi Amadou Ba pour dire le premier ministre. Kon gis nga ko nee na am nañ benn mesure ngir stratégie de stabilisation Sénégal li Ismaïla Madior Fall wax, Sidiki Kaba, Abdou Karim Fofana kon mi ngi ci biir yéenekaay bi. Ca jamono jooju magi Pastef, maanaam ñi nga xamante ne ay sage la nekk ci parti Pastef, moom ñi ngi exiger ñu daal di lever le blocus kon ci kër Ousmane Sonko.
Las xëyee ba tey ak gouvernement bi.
Offensive bi daal di yéegal, loolu daal di wax ak le premier ministre ñëw na kon ci li nga xamante ni rek moom moo xew ak ministre yi fa yëkkati kàddu rek jëm kon ci chef protocole bi nga xam dañ koo tere woon mu daal di yegg ci kër Ousmane Sonko di Djibi Ndiaye. Dafa mel ni bàyyiwaat nañ ko. Administration fiscale tamit gis nga ko annoncé na li nga xamante ni mooy ay collecte record malgré annonce grève bi nga xamante ni ñoom def nañ ko démb.
Aywa, Source A.
2 heures de show la ko tuddee, muy li nga xamante ni moo xew démb di conférence de presse entre le gouvernement et les journalistes. Gis nga ko tontu yaa ngi nii jëm kon ci tolluwaayu jamono. Ca jamono jooju tam li fi doon wax boobu léegi taxawoon ko fàtte. Audition yi dina démarrer, maanaam ñi nga xamante ne noo njot ni kon danoo randal alali Sénégal ci Covid bi te chambre de discipline financière bu Cour des comptes nar leen topp. Kon yéen kaay bi nee na gars yi dina leen commencé déglu.
Ñu dem ba tey Le Témoin ak information démb bi.
Muy xët-xët yi amoon ci mois du début du mois bi ba ay nit kon ñàkk ci seen bakkan. Amadou Ba gis nga ko général comme moom premier ministre mi ngi sonné la riposte. Ismaïla Madior Fall nee na lan moo tax kon Sonko ba léegi arrêté kon ko. Félix Diome, le ministre de l'intérieur, nee na enquête ubbi nañ ko, su ko defee civil yi gis ñu raxaloo ak police doon def maintien de l'ordre, ñu xam lan moo leen doon yëkkati blocus kër Ousmane Sonko tamit, lan moo tax ba léegi ñu def ko. Li ko waral nag mbiram maintien de l'ordre de Sidiya Ndiaye, ndem si yàlla moom it démb lañ ko jébal sunu borom.
Yal na ko yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbal.
Sud Quotidien.
Manifestation ak violence yi amoon gis nga ko fii ci Sénégal, livre sa vérité gis nga ko entre guillemets, ndax démb moom gouvernement bi ñi ngi doon indi rek ay leeral jëm ci wàlloo buñ sukkandikoo sunu naataango.
Tàggat yaram ak Record.
Muy li xew nar a xew démb suba incha allah sax, muy match kon diggante benn Sénégal jëm kon ci Coupe d'Afrique éliminatoire yi. Dafa mel ni kon Aliou Cissé mi ngi nar a opté ci ñaari ñooñ, soit muy Formose Mendy ak Ismaïla Jacob. Aliou Cissé tamit en mode 4-3-3, muy système de jeu boo xamante ni boo sàggunul kon moom la daal di rek nar a tegal. Espagne rejoindre na Croatie ci Ligue des Nations, ndax démb kon ñoom ñoo gagné ñi nga xamante ni kon ñoom ñooy waa Italie. Et puis Ligue de Pro bi tamit di leen reprendre, ku ne xam ne ñaari sama ngi nii amutoon faat ndax fitna yi. Ëllëg nag gis nga ko choc diggante Jaraaf ak Pikine la, les contours d'une rivalité nga la rek waa Jaraaf buñ fa yeeti fitna, ndax club bu mag bi dafa war a gagné faat. Basket gis nga ko. Soxna saa ngi noonu mu ngeen ko noonu wane sànq.
Yacine Diop mi ngi waat tamit ci stade. Naka noonu sunu gaynde yi.
Suñu gaynde yaa ngi noonu kon Sadio retrouve kon les Guépards, mel ni ñoom waa Bénin yi nga xamante ni ñooy recevoir ëllëg Sénégal. Sadio Mané ce samedi kon jour boo xamante ni gis nga ko rek triplé dépassé Henri Camara, ndax moom gis nga ko bientôt kon dans la légende, il est sax presque. Moom Sadio Mané mi nga xamante ne gis nga ko ci taarixu football Sénégal, moom gisuma ko ci man.
Sunu lamb.
Waaw, mi ngi nii tamit muy mbër mu mag maa ngi ne Ama Baldé encore waa Pikine gis nga ko ne pour être roi Fati.
Mu ngi noonu, jeex na. Merci beaucoup Chérif. Mu nekkoon yéen kaay ak lu ñu xëyee. Foog naa ni foo taxaw dina baax. Malick, ñu def actu commenté bi. Mu mel ni démb benn ci actualité yi gën a mag, wala boog sax actualité bi gën a mag, mooy évidemment la sortie du gouvernement ci li mujjee xew, muy coow lu bëri li mbiram Ousmane Sonko. Ñoom nag indi nañu quand même ay tontu ci laaj yi leen taskatu xibaar yi doon laaj ak lu ni mel. Mu mel ni démb itam loolu ñu gontoo moom la yéenekaay yëpp xëyee tey.